Asalaamaaleykum internetu Infos Rewmi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, mbégte ak contentement. Chaque jour la ñuy defaat bienvenue dans votre émission Sawa Star. Comme ni ñu koy defee chaque jour, dañuy dem daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni peut-être ñoo nekk ci milieu bi. Ki ngeen jàkkaar loolu kenn dootu ko présenté àdduna, muy délégué Amar. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan bi. Délégué, ñu ngi lay nuyu, la siyaar.
Maa ngi lay fay soxna si, jiital ci nuyoo beet siyaar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal kër tarixi diine yëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal. Jërëjëf.
Délégué, temps gis nañu activité yi bari na trop.
Waaw, noonu la, noonu la. Àdduna boo ci nekkee, bul ñaan Yàlla di yomb, del xat rek. Xat-xat yi mooy indi mbir, waaw.
Ñu gis délégué ci ginnaaw Wally Seck, te gis nañ ni temps yëpp Wally Seck mu ngi ci ay détails yoo xam ne ñi ko wër ñoo ko nekk di wax. Nag délégué gisee loolu?
Amul détail de, foofu amul détail. Picc yi ñooy wax rek di sab, ñiy war a sab di sab rek, mais foofu kay amul détail.
Mais bul nii ay picc lañ, maanaam ñooñu ngay wax noonu ay nit lañ.
Wally Seck kat, waa këram ñi mu ànd di liggéey, jàmm fa am. Ba démb ci guddi jàmm fa am ca foog foofu di ensemble. Waaw, ñu ngi nuyu son excellence bu baax nag moom, di ko jox wàccu waay président Wally. Démb ensemble toj na ko. Ah, gis ngeen ko, boo yaa ngi daw di ñëw, ñu leen teralal yooyu, député yi di leen teralal, ministre yi, loolu am solo.
Gis nañ nga génn ci benn sortie nga ni kii Thiat Seck mandikat la ci oto bi nga xamante ne ni tey Wally moom.
Wax loolu de, bu ma dugal. Tudduma turu Thiat Seck wax loolu de. Dama ni ab solaar daal luñ jar maytu la, voilà.
Mais moom moo fi génnoon wax ci oto bi ko Wally Seck may, oto bi baaxul.
Dama ni biñ ma waxee, liñ ma laajee, dama ni leen ab solaar daal lu jar a maytu la ndax yorul benn jikko. Waaye tudduma Thiat Seck, tudduma Samba Seck. Ah, solaar.
Moom moo génn wax waxu oto bi te moom la Wally may oto bi.
Question bi ma kii posé at solaar bi ñoo tombé, moo tax ma wax ko.
Kon looloo tax nga ni.
Waaw, ma wax solaar bi, waaye junj doy na borom xel. Sénégalais yi seetaan dofuñu. Te it dofoo ndax xam nga. Loolu am solo. Kan laa ni solaar la? Ah déedéet, kooku xamoo ko. Kooku xamoo ko, ab solaar la rek buñ may oto.
Fi mu toll nii li ngay wax nii xam nga ko, xam nga bu baax a baax question bi nga xam ne tey moom laa la posé, dañ cee nanguwul tontu, mais tontu ci.
Buñ may oto muy fa ndax na nëxi. Ab solaar la daal, foofu laa mën a yem. Mais tudduma la turu Thiat Seck ne solaar la. Thiat Seck sama frère la, sama frère la. Ay, mais nag bàyyi naa ko. Waaw. Waaw, man nag kaay ma wax la, man su ma la jàppee di la defal teraangaat lu mu mën di doon jëmmi waalee tax de ci artistes yi. Waaye bés boo toogee yàq waali moom ca nga may mujjee teg bët.
Moom dafa yàq Wally.
Ah mais yàq waali mënul toog nga toog ñëpp di la seetaan si ki la invité nga xam ne noonu waali la. Ki gën a bañ waali mooy journaliste boobu invité woon Thiat Seck. Imagine yow yaa ngi invité Thiat Seck, wax leen ci affaire musique am, ci leneen la leen loo koy waxee ay oto. Di ja yëfi jaxase yooyu mooy lan? Moo tax dina yàgg taxaw foofu ci plateau boobu de. Kooku dina yàgg taxaw foofu di mel ni esthétique, waaw.
Mais moom liggéeyam la doon def, peut-être question boobu noonu daf ko intéressant, moo tax mu dugg foofu.
Ñiy wax de dara lu ñaaw ci waali moo leen di invité.
Moom waa jooju.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal ci journaliste yooyu di lépp lèvre ba mel ni jigéen.
Délégué, ñu daal di gis li nga xam ne moom mooy sortie bi Omaro def, daal di tudd ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop. Est-ce que foogoo ni tamit mal communication am na foofu?
Omaro, lu mu wax ci Sidi Diop la ko war, parce que baayam la, am na droit bàyyi wax ci doom. Omaro lu mu wax ci Sidi Diop da ko war a wax parce que bàyyi Sidi Diop la. Ndax Sidi Diop doon toog fii ci ay vidéo naan ko sama papa yaay sama papa. Kon boog papa am na droit génn wax ci doomam, dara nekku ci.
Mais ci ni mu ko waxee ci diggante ñaari leader yi quoi.
Non, noonu mooy yoon sax, parce que da ko maanaam dañ ni xaw ma nu ko Ablaye doon waxee noonu, xaw ma lan bu kii na nga ko fàttali ñongal baayam, xaw ma noonu lañ ko doon waxee olof. Waaw, xale nag bu réeree, yow mi baayam yaa ko mën a teg ci yoon, teg tette ko.
Mais ñu bari nee nañu Omaro communication baaxul, mën na yàqal Ramdaan.
Mënul yàqal waram daan dara, mënul yàqal Faramareen dara, mënul yàqal Waali dara. Day gën di may Waali doole, day gën di may Faramareen doole, parce que communication bi muy def bu am solo la, lu tegu la. Du manque de respect te du dépassé te du saaga. Loolu am solo.
Mais ni mu waxee keroog foogoo ni.
Waaw, tolluwaayam la. Déggu li ma la wax. Doomam la Sidi. Am na droit wax doomam lu ko neex. Foofu kay amul kii.
Gis ki nga xam ne moom moo di njàpp ñëw na ci seen Wally Seck la fois passée, ñaan Wally oto.
Waaw, njàpp wax naa ko, nee naa leen am na droit gis lu ko neexul wala mu soxla am soxla dem ci baayam tiis ko soxla bi, baayam fajal ko Waly.
Waaw. Kon da nga bëgg a wax Sidi Diop nekkatul baayam?
Non, non, non.
Njàpp bu ëllëg.
Sidi magam la.
Ñoom papa la.
Waly mooy baayu Sidi di bàyyi njàpp. Man mii seen baay laa ndax rakki Waly laa, te rakki baay baay rakki baay baay la.
Yow bàyyi Sidi Diop.
Maa la wax loolu, déggoo ma.
Teg ni bàyyi Sidi
Parce que rakk Waly la te Waly baayam.
D'accord.
Li fa njàpp def yëpp, yow noo ko jàngatee?
Waaw, mais c'est normal, artiste la bu ñëw ci kaw seen. Géwél la. Deret day yëngu, deretam yëngu na, fecc na, wax na soxlaam, defal nañ ko ko. Loolu la rek, amul ngaañ affaire bi.
Mais gisoo ni c'est trop quoi? Parce que gis nañ fi nga xam ne moom moo di Ndeye Ndiaye Banaya tamit ñëw na ci seen Wally Seck. Donc bu ñu jikki-jikkee gis nga xam ne moo di njàpp ci seen Wally, ñu bari nee nañ Omaro peut-être moom moo xëcc njàpp mu ñëw ci Wally.
Non, loolu dañuy wax rek. Gis ngeen Omaro, gars yi dañ koy tooñ rek, daa weex dunq rek. Omaro, Yàlla xam na ne man li ma jàpp mooy amul jotu di jëli ma Samba wala ma Demba. Jàpp naa ne lim am jot mooy di xool président Wally Seck li mu bëgg mu nekk ca. Man de loolu laa gis.
Tey gis nga ni communication loolu la.
Lu normal la.
Parce que xam nga tamit ci tudd Wally Seck ba amoon na fi benn amalgame bu fi amoon moom ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca xew Wally ba.
Non, waaw, mais c'est normal parce que moom la yor microcentral. Boo yoree microcentral amoo droit rek ñëw siif. C'est normal mu wax leen loolu parce que moom moo doon joxe nag kàddu. Waaw, dañoo waroon toog déglu mu jox leen kàddu. Loolu la.
Délégué, nga nekk ci ginnaaw Wally, mais gis nañu tout le temps day am ay critiques yoo xam ne day am ci Wally Seck.
Critique, waaw, mais ku jiitu ku ne da ngay am critique. Yonent bee gën ñëpp. Yonent bi mu gën ku Yàlla bind, yonent bee la gën. Pourtant ba léegi ñu ngi koy critiquer de. Am na wala amul? Ah, suma laa ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xeebu lañu. Ñu war a sant Yàlla ba ñu Yàlla booleel ay nit yoo xam ne suñuy noon lañ, ñu ñuy bañ di wax ci ñun chaque jour, waaye duñ ñu, maanaam duñ ñu mës a gis ci gaalu xaj fekk ñu fa ñun ñuy lekk. Te à chaque fois ñu ngi wax lu ñaaw ci ñun, ñun ñuy avancé di leen bàyyi. Kon kay heure boo xëyee li ma lay sant de, heure boo xëyee yow del wax say noonu Yàlla na yokk.
Mais wax ji du ko sonal.
Waaye wax lu mu mën ci doomu aadama. Am na ñu gëmul ne Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi. Ah, am na wala amul? Am na ñu gëmul ne leneen leneen am na. Loolu wàññiwul dara de. Waaye li am solo ba am solo mooy nee naa la bu ko kenn séentu ci gaalu xaj, nit ki bu la kenn di séentu ci gaalu xaj yow fekk la ca. Fexeel ba say noonu la ñuy waxtaanee yow bu la buñ la ca fekk. Loolu moom solo. Te waalee ngi ci at waa Faramareen ni ñëpp ñu ngi ci. Kenn du leen séentu ci gaalu xaj fekk leen ca. Kenn du doxantu ba fekk leen fu ñuy waxee lu ñaaw.
Délégué, xalaat nga un jour Wally Seck ak ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop nekk ci jàmm? Parce que instant bii nii ñi nga xam ne ñoo yor entourage bi guerre la ñuy dund ñoom.
Non, jàmm fa am sax, ñun amuñu problème kenn de.
Ah, amoo leen problème ak kenn?
Moo yow Wally day moroom ay Sidi Diop yi ba amal ñoom problème.
Lu tax du moroom si?
Da nga naan ñun ñoo am problème ak ñoom mooy lan? Classe gi ñu nekk di leen ko def mu leen di naqari, dagg seen xol yi te duñ ko mën a faj. Loolu rek, mais Wally amul seen jot. Lu toll ne tarafatal xëy ne amu ko ci ñoom. Ñun ñoo am seen jot di leen lijjanti. Te am na sax man sax amatuma seen jot, sama booyee am seen jot, sama employé yi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw di def communication bu jaar yoon, Jimo Afia, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Idaaleet, ñooñu noonu. Comprendre nga, ñoom ñoo tal ñooñu, mais man sax duma seen morom déjà.
Mais yow lu tax nga ne doo seen morom? Yow doo way.
Seen baay laa, seen kilifa laa, seen patron laa, waaw.
Dellu si waatal ci li nga wax noonu, nga ni seen baay la, seen kilifa la.
Seen baay laa, seen kilifa laa, seen patron laa.
Délégué, yow
Parce que loolu la ma Yàlla cërale seen jëmm yi. Silib Diop baayam laa, du ko bañ. Waali mooy baayam, rakk Waali laa, rakki baay baay la, kilifaam laa tamit. Beneen bi tamit patron laa, yàgg naa ko taxawu, di ko dimbali, di ko jox dépense, muy dépense su kër. Waaw, wala mën naa woo Mara kay boo bëggee. Mara daan jël si dépense bi.
D'accord. Donc à chaque fois nag même bu ngeen koy jàppalee comme ni nga ko waxee, du tee moom mi ngi ci seen ginnaaw, marquage à la cupem la leen def.
Kan moo ñuy marquage?
Moom ngay wax.
Mor Ibra Naajo.
Kan Ibra Naajo?
Waaw, Sidi Diop Ibra Naajo ngay wax xanaa?
Déedéet, Sidi Diop ak Wally Seck.
Non, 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 loolu moom gisuma ko. Man daal Sidi Diop Ibra Naajo daal boo ko waxee ma gëm ko. Waaw, Sidi Diop Ibra Naajo ñooy combat.
May na Ndiaye Banaya oto, ñu daal di ñëw njàpp ñaan oto. Keroog bi mu demee ci seen Wally, pratiquement ci li ñu estimé jëlee na fa peut-être lu toll ci 4 ou 5 Bu démb bi waaw, ci laa.
Yëgoo ko? Assemblée bi mu ñëwee assemblée.
Waaw.
Yow njàpp toj na assemblée bi.
Waaw, gis naa xaalis bu bari bi ngeen ko.
Waaw, Loolu ñu ko doon may nag ay desitu ndékki la, lu ñu waroon a ndékki jeet yooyu. Loolu la ko gars yi doon may. Maanaam dañoo baal ci seen dañoo ñëw assemblée def seen conseil des ministres, président bi wax li muy wax, ñu ñaanal war a ñaanalante dem. Léegi nag li ñu waroon a ndékki jeet yooyu, weccal bi lañ ko doon jox.
Moom ngeen jox njàpp.
Njàpp, waaw.
Mais xalaat nga ni Wally dina ko may oto?
Incha Allah, incha Allah, loolu moom ne seen xel.
Mais Wally may oto jigu ko, ndax saa yu may oto mu am ay wax.
Déedéet, benn ngeen fi gis mu am ay wax. Mais Wally musul may kenn oto mu ñëw ne ko oto bi baaxul. Benn ngeen ko gis. Te loolu comme ko defal sax da ko mérité wul.
D'accord.
Délégué, déggoon nañ la fi nga ni Wally su wayee su wayatee ki nga xam ne moom moo di Adamo nga bàyyi. Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, parce que bëgguma dugg sax ci foofu quoi, vraiment. Waaye loolu moom maa ko wax Wally moom, wax dëgg Yàlla, parce que man li ma gëm mooy bëgg naa Wally, kon waruma bañ xaju Wally. Comprendre nga baax fi ma waxee? Man bëgg naa Wally, man Modou Amar, kon waruma bañ xaju Wally. Foofu laa yeman moom.
Mais déet, lan moo tax nga wax loolu? Parce que xam nga peut-être Adamo moom nekk na nit boo xam ne moom it comme ni nga bëggee Wally nii ba koy défendre ci yenn côté yi, moom tam peut-être noonu la bëggee Wally ba koy défendre. Donc yow soo nekkee ci ginnaaw Wally, moom mu nekk ci ginnaaw Wally, yow nga taxaw ne sa leader bu wayee diw, ah ngeen demee neneen, est-ce que nekkul dafa am?
Wax ju yegg dafa ko moom. Mënoo bëgg Wally bañ xajam, mënoo bañ Wally bëgg xajam. Loolu foofu la, waaw.
Sa communication.
Maanaam boo li ma la koy tënkal mooy mënoo bëgg Wally, yow nga ni man Modou Amar damaa bëgg Wally, bañ ko bëgg Wally wala bañ kuy liggéey at Wally. Est-ce que comprendre nga baax? Wala bañ ay gardien Wally. Kon bëgguma Wally di, ndax ñooñu ka nga bëgg ay avancement am la ñuy xool di ci la ñuy xëy subaat ngoon, ñoom ñooñu di ko def am déet. Kon ñooñu boo leen bañee, léegi yow ki nga bëgg fan lay jëlee tee li nga xam ne moom la lay bëggalee? Noonu la.
Des fois day am ay kàddu yoo xam ne day génn jëm ci ki nga xam ne moom moo di Faramareen bi. Toujours yéen a ngi koy défendre, mais mosuñu gis Wally Seck génn dugg ci yenn détail. Est-ce que yéen communication bi ngeen def moom mi ngi koy yëg?
Non, Wally bu defee loolu ma xeeb ko. Wally am na jotu génn fii naan day tontu ay communication yooyu.
Mais yéen
Wally li ko Yàlla may may na ko ba pare, mooy sunu borom dénk na ko loo xam ne lu jafe la. Sunu borom dénk na ko ay maanaam ay nit yu am fit ba pare nekk ay mbër. Maanaam nga laal Wally jot seen bakkan bi moo gën a yomb àgg ca Wally. Ah, loolu ku ko am looy tontu? Yow suñu borom dogal na bu la kenn xusee nii Sénégal sax ñooy sot commentaire yi sax dañuy sot. Waaye léegi kon loo kooku lu muy tontu? Dama lay laaj, mi ngi noonu. Te ku ci attaqué Wally boo xëyee suba ñëpp xeeb la. Waaw, parce que Yàllaa ko defal loolu. Wally gisoo kenn ku ko attaqué avancé.
Ah mais tamit Wally.
Non, nee ma kii attaqué na Wally avancé, gisoo ko de. Amul, amul kenn ku attaqué Wally avancé. Ñi ko attaqué ñëpp a fay. Déggatoo leen.
Baatin nga ko teg wala ci zaahir wala?
Non, lu maanaam suñu borom mooy def loolu ci doomu aadama, soxna si. Suñu borom mooy darajaal nit, defal ko dara ju kawe. Waaw, loolu rek.
Tey mu nekk xale di liggéey, lan nga koy wax?
Wally amul leen lu ma koy wax, dëgg Yàlla, lu ma koy wax ci lan?
Ah, parce que Wally peut-être.
Awma lu ma koy wax.
Ci bari mi.
Xam na li ko war, xam na li ko fi téye. Waa, déglu rek.
Yéen li leen war yéen.
Déglu ma, xam na li ko war te xam na li ko fi téye te ma ngi koy doxal.
Yéen xam ngeen li leen war.
Ñun waaw, li ñu war mooy di xëy di bëgg Wally.
Kon ni ngeen koy bëggee.
Waaw.
Di toog.
Di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, ngeen di ñëw di ñu woo, ñu leen jox ITV, ngeen di tasaare ci réew mi, am déet?
Ah ok, d'accord.
Loolu la.
Alors xalaat nga ne un jour Wally mën na récupérer njàpp?
Njàpp récupérer ko? Wally du récupérer. Non, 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 Wally du récupérer. Ñoom ñooy dem ba xool xam ne fii war nañ fee mën a bokk, ñu ñëw bokk fi rek.
Mais li ngeen def nii, est-ce que du ngeen xalaat un jour mu ñaaw trop ci yéen?
Non, ñun dara du mos a ñaaw ndax day rafet, parce que ñun dañoo bëggante suñ biir. Ndeyu mbi gi di Wally dafa bëgg te yaatal. Wally bu soxoroon doo am lii. Billaahi, bu soxoroon du ko am. Bu soxoroon, wallaahi du am li mu am. Waaye dafa gëm Serigne Touba, laabal xolam bi, yemale jaam ñëpp nag. Wally boo demee këram amul ay kii nii man la Wally day toog ci kawat, ñun ñi suuf la ñuy toogat, buy lekk moom kese mooy lekk. Déedéet, këru taalibe la yor. Paleem bee taalibe la ko def, kër taalibe.
Souterrain la, mën na dugg ba génn te doo ko gis.
Déggoo ma? Non, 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 loolu moom amul.
Ah dégg.
Wally moom ku toog ci saal bi, saalam ku fa toog buy génn néegam di nga ko gis. Loolu moom ko la ko waxul dëgg. Souterrain bi nag man otom fa la ne, day wàcc ci biir jël otom génn fu ngeen
mën na yéeg waaj de dem te doo xam ne Wally.
Soo nekkee ci saal bi du dëgg.
Biir kër gi.
Du dëgg. Wally nëbbatuwul fenn.
Ah dégg naa day nëbbatu.
Du dëgg de, lu muy nëbbatu? Wally su doon nëbbatu dina way.
Parce que nit ñu koy seet peut-être ñoo tax.
Nit ñooñu seen wërsëg la Yàlla def ci Wally ñu koy jëli. Wally moomu ko de, seen wërsëg la ñoom. Yàlla moo ni leen dem leen ngeen jëli ko, far force dañ koy jëli. Ku ko ci am da nga koy jëli. Te bu la ko Wally di jox, bul jàpp ne ci coobare Wally la, sunu boroom la. Ndax nit ku nekk sunu boroom def na sa wërsëg ci doomu aadama bi. Kenn gënul kenn nag.
Ñun ñëpp a yem.
Mais communication am nañu ci bari ñu ne defu ngistal lay def.
Waaw, ndokk. Waaye ma ngi def rek. Kon baax na. Li bon kay mooy bañ a def. Waaye del def ñu naan la ngistal la.
Yow man xam nga lu ma jaaxal Mbaye mooy maanaam délégué waxu far rek la fi wax. Question yi ma la laaj yëpp am na ci yoo xam.
Féete day xañe wërsëg. Te man Wally laa féete, ciment laa benn yoon laay tooy. Te tooy naa ba wow bu yàgg.
Xëccaale Omaro mu tooy benn yoon.
Man laa la wax man.
Ah non, dama ne.
Déglu ma rek. Ba ngeen xamee yéen ba ma dalee dégg ba léegi da nga maa gis ci feneen. Mos ngaa dégg ñun la délégué bàyyi na Wally wala délégué nangam? Mosoo koo dégg de. Te doo ko dégg nag ba keroog ngay faatu. Waaw.
Parce que da ngaa xas.
Damaa sincère. Xam nga sincère moo am solo. Xam nga mbëgg gu sincère, bëggeel gu boo xam ne maanaam nga bëgg nit ki mu leer kale ne yow bëgg ko te Yàlla rekk tax. Lu mu def neex na la, lu muy waaj a def sax da lay neex parce que da nga kaa bëgg. Foofu la rek. Foofu laa toll.
Dañ déggoon sànq Youssou Dieng ngeen attaqué Ndeye Wade, dañ ko marabouté ba Omaro ngeen tontu ko, loolu loo ci wax?
Kan moo wax loolu?
Youssou Dieng nee na
Ci maraboutage.
Non, waxul loolu. Youssou waxul dañoo liggéey Wally de. Non, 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 loolu Youssou grand frère la, du wax loolu.
Ba kii tàggale ko sax.
Non, journaliste yi ñooy wax loolu rek, mais Youssou du wax loolu.
Du génn ne dañu maraboutage.
Non, loolu grand frère la, du cëram sax mu wax ko. Bu ko waxee.
Génn na ba dal ci
Non, tolluwaayu Omaro, tolluwaayu Youssou, ñoom ñaar la.
Mais délégué, bu ñu waxee nga ni tolluwaay tolluwaay la, est-ce que tamit tolluwaay dugg leen gën a
la rek? Non, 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 nit ku nekk sa tolluwaay. Man tolluwaay bi ma am nii moo tax nga ñëw toog di waxat man. Am na beneen tolluwaay bu may am, doo ko am. Am déet? Loolu la rek. Ku nekk ak sa tolluwaay.
Say wax maa ngi dégg naan animateur bi. Ñu invité woon Thiat dafa bañ Wally Seck. Animateur boobu ci Faramareen la bokk.
Bokk ci de. Déedéet, bokk ci de. Waaw, début ba parce que da doon rumbax ndolo la mu fa bëggoon amu ko rek. Xam nga mbir mi noonu la, gars yi da ngay gis ni ñu bëgg a yool pour kii di teg seeni affaire te luñ ko am. Léegi nag ñuy siisu, loolu la rek.
D'accord, mais bu ngeen di def ni, est-ce que dinañ leen am envie di leen invité ci plateau?
Ku ñuy invité?
Ah, nit ñi, pour ngeen dem toog waxtaan.
Man délégué Amar, muy neex, muy naqari, mu leen di soob, mu leen di bañ a soob, far fos ku ma bëgg a invité da nga may invité, te ku ma bëgg nga invité ma da nga may invité, parce que liñ naan fasaaxa dafa nekk ci man, muy kàddu goo xam ne day dëggu, du ñàkk teggin, du ñàkk kersa, waaye nag lépp ci kafar ree lañ koy teg, waaye nag du dépassé. Loolu moo am solo ci doomu aadama. Communication dañ ko war a jàng, te man jànguma ko. Daara jàllaa, mosuma toog baa école, mosuma toog baa école. Barke Serigne Saliou Mbacke, ABCD yi fii laa koy déggee ci nit ñi. Abajada nga wasa laa jàng, jeex na. Te pourtant boo ma gisee da nga naan kii dafa jàng, intellectuel la, mais sunu boroom may def loolu cër bu muy cërale doomu aadama. Am na ñu am ay milliards jàng lool. Li may wax nii sax am na ñoo xam ne ñu ngi koy jàng su ma jumul ci école yi. Communication ah. Am na ñu ma ëpp alal lool. Tey fi délégué nekk bëgg nañ faa ne, mais duñ ko am parce que Yàlla cëralee bu leen loolu. Am na ñu ma ëpp alal fopp, waaye cër bi ma Yàlla jox ba def ma kilifa defu leen ko, te kilifa laa, loolu la, waaw.
Ci biir milieu bi ak
Kilifa laa ci lépp, ci fépp. Man façon nit man damay soppeeku. Munoo ma soo ma fekkoon Touba doo ma xàmmee, boo ma fekkoon feneen doo ma xàmmee, boo ma la romboon nii ci mbedd mi doon délégué mi moo doon def émission tey. Noonu laa mel, damaa bëri mbubb, waaw, te fu nekkan mbubb ma may sol.
Dangay naxaate kon.
Damaa bëri mbubb te fu nekkan mbubb ma may sol, waaw. Mbubbu yar gi day am, mbubbu complexe bi day am, mbubbu leneen leneen day am, mbubbu rusaay day am, mbubbu dox ci mbedd mi délégué Amar day am. Loolu la doomu aadama bu rëy, soxna si.
Rëy baax.
Déedéet, te it bul bew. Bu la sunu borom defal teraanga mukk ci àdduna ba nga bew li la Yàlla defal, waaw, lépp.
Est-ce que loolu yomb naa xam wala yomb naa jëfe?
Parce que bu la Yàlla joxee 100 000, dala kaa jox pour yaar sa waa kër, waaye bu la joxee 1 million, dala ko jox pour nga bokk ko jaam ñi. Bari na dañuy réeree mbir. Ku fi am alal, Yàlla joxulu ko pour sa njaboot de. Nee naa la bu la joxee 100 000, yow la at sa ay waa kër, waaye bu la joxee 1 million, yow la at famille bi, at mbokk taalibe yi, at ñiy ñëw di ñaan si ndimbal. Waaw, nañu yaatalante te laabal xol yi, te xam ne showbiz du dara, du diine, kaf la foree. Américains yi seen showbiz xam nga ko, gang la ñuy def, dem rey nit, buñ ko waree rey tiire ko mu dee. Mais ñun showbiz bi dañuy showbiz rek, mais kenn bañantewul, bañantewuñu.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di la jaajëfal. Ah, vraiment ko sonn nga doon may woo tout le temps, mais damay mujjee am kersa sax, ndax damay jàpp ba nga xam ne bu yàggee sax da ngay jàpp ne damaa bañ a defar yow wala dara, fekk du loolu. Mais ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Jërëjëfati.